أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Abu Hurayra, yal na ko Yàlla gërëm, dafa jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ki nga xam ne njàpp na njàpp mu rafet ci nam gën a mate, daa di dem nag julli ji juma, ànd ak déglu ak noppi, dinañ ko jéggal bàkkaar yi dox diggante ajjuma gi mu nekk di ko julli ak ajjuma gay ñëwi, ba tegal ko ci 3 fan. Waaye bu fekkee nag dafa nekk di laal ay xeer, boobaa jëf na ay neen, maanaam jëf na yoo xam te ni jëf yoo xam te ni soppuñu ko. Loolu Muslim moo ko indi say xam mu tolloo limub 857. Kon ñu ñëw ci version française bi door koo leeral, ndax am na yoo xam ne war nañ koo leeral. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui fait les ablutions parfaitement, puis se rend au Jumu'ah, écoute et se tait, il lui est pardonné les péchés entre ce moment et le vendredi suivant, et 3 jours supplémentaires. Et celui qui touche les cailloux a certes agi de manière futile. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 857. Muy xadis bu am solo. Bis biñ ci jublu nag mooy bisu àjjuma. Nit ki nga xam ne jàpp na jàpp mu mat, rafetal ko, bam noppee mu jug jubal dem juma. Waaye bam demee nag diir bi ñuy xutba mu noppi bañ cee wax, maanaam diir ba mu xësee jàpp rek ba dem mu bañ cee wax, ànd ak tam déglu lool teewlu xutba bi. Ki nga xam ne def na loolu dañ koy jéggal bàkkaar yi nga xam ne dox na ajjuma gi mu nekk ak ajjuma gay ñëw, ba tegal ko ci ñaanam 3 fan. Maanaam ajjuma gi ak ajjuma ga ca topp 7 fan la. Boo ci tegee nag 3 fan daanaka day nekk 10 fan. Maanaam ajjuma gi mu nekk di ko julli ba 10 fan daal lam fay def ci bàkkaar ci diggante bi dañ ko koy jéggal. Kon loolu rëy rëy la. Mu teg ci ne bu fekkee ne dafa nekk di laalantu ay xeer rek, mooy dem ba ca jumaa ja laal sa sijaada nekk di laal ay xeer, baa nga téye sa portable. Jamono yonente bi ci xeer lañ koy misaal, waaye bu fekkee fii la mooy nekk maanaam di jëf loo xam ne ni day wane ne yow ba teewlu wax xutba gi, maanaam bàyyi woo ko xel. Ne loolu bu fekkee ne yaa ngi koy def moom yaa ngi jëf ak neen, yaa ngi jëf loo xam ne ni gërëmuñ ko. Kon dañoo bëgg nit ki buy julli juma mu jàpp, bu demee mu toog ne tekk, ànd ak teewlu bu baax li ñuy xutba ba julli jot mu julli, bañ caa wax ak kenn ci diggante bi. Lii tam ci gis ne wax dëgg fa Yàlla islaam daa bari ay ngëneel lool, te yii lu mat a jàpp la. Liñ ci yokkaat tam mooy jullit bi fi mu ne buy def lu baax da ko war a gën a soññ ci muy moytu lu bon, di gën a jëm ci lu baax. Maanaam li fekk bu fekkee mu ngi dox ci lu baax rek, résultat boobu la war a gis, di gën a moytu lu bon, di gën a dox jëm ci lu baax. Boo gisee ñuy wax li dañuy bañ nit teewlu ko rek daal ne ah, comme que def naa li xadis bi wax, léegi nag diggante bi naa fi def ay mooy Yàlla ak nangam nangam, dañ ma ko jéggal. Xadis bi nag ñi la ko indee te yonte moo ko wax, waaye moom jullit daal liñ sopp ci moom mooy waxtu wu ne buy jëf lu baax muy gën di sell, di gën di baax, di gën di yiw. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis, incha allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha allah da nga fekk yéen fa dajale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.